Même les Israéliens gëm nañ ni mi ngi leen di dugal ci musiba, parce que guerre bi su continuer, Israël moom dañ koy dëbb dóom. Loolu foofu lañ jëm, te juif yi xam nañ loolu. Donc l'antisioniste xam nañ ni foofu lañ jëm. Donc léegi nag conséquences yi dina metti, dinañ yàq àdduna bi. Maintenant ce sera l'embrasement. Réew ya ci seen yoon nekkul yëpp mu dal seen kaw. Mooy sandax bi ma doon wax ak màggat maag sandax mi ñëwaat. Donc man nag mooy situation bu compliquée boo xam ni Sénégal position bi mu am, man rafetlu naa ko. C'est une position responsable. Parce que nag réew, position yi nga am dépendre ci nga am doole ak amoo doole. Dépendre ci puissance ak nekk bañ a nekk puissance. Mais mi ngi dépendre ci yow lépp lu am nit ñi xam ne yow ci dëgg ngay
C'est important, amoon na solo ñu ubbi brèche boobu. Daam moo ñu may ñu dellusiwaat ci réew mi, wax nag ci li nga xamante ne moo aju ci transparence ci ni ngeen di doxalee réew mi. Depuis 6 mois am ngeen budget, ñu ngi xaar sax ministre Cheikh Diba war a fësal li nga xam te ne mooy rapport d'exécution bi. Ci diggante bi altine gis nañ coow lu bëri yoo xamante ne dossier boobu am na ko ba tey ci wàllu transparence. Laataa may ñëw ci pàcc boobu sax, dinaa aborder question bi ñeel ASER aussi, ndax Thierno Alassane Sall mi ko yëkkati jamono ji dafa jàpp ni bëri na lu ciy lëndëm, te chaque fois mu ngi koy mettre au devant de la scène. Barki Dembo Ndiaye la ci jóge, bien que directeur général bu ASER moom it ma ngay défendre, mais jusqu'ici ñenn ñi dañu am impression que ni Thierno tient le bon bout. Est-ce que sur cette affaire-là, sa conviction forte mooy ni am na lu ci am, am na lu ñu mën a reprocher Jean-Michel?
Waaw, d'abord leeral benn affaire ci le rapport D'exécution budgétaire, le REP.
d'exécution.
Xam nga, man bu may seetaan sunu opposition bi, man dama leen di yërëm quoi. C'est-à-dire moom ñàkk li olof yi naan ñàkk ba noppi ñànki moo leen dal. Maanaam xool nañ côté bu ñu mën a attaquer le régime de Diomaye, amuñu ko. Côté bu nekk dem nañ ci sax taayale naan Ousmane Sonko ak gouvernement am dañuy sañse. Nous, c'est-à-dire vraiment da ngay toog ci yàgg doo comprendre quoi. Mais c'est-à-dire ñii xamuñu fu ñuy jaar pour opposer wuñu quoi. Naan non, danoo mën a sañse Ousmane Sonko. Gis naa sa benn leader PDS taxaw naan non, mbubb yi muy sol 250 000 la ñuy jar, ñee naan 300 000 lay jar. Mais waxi dof yoo xam ne maanaam boo demee bay wax waxi mbubb yi ñuy sol, mu lay wan ne ñii jaaxle nañ quoi, xamuñu ni ñuy opposé wu le régime de Diomaye. Donc man li ma gëm.
Allez-y.
Man li ma gëm mooy, wax dëgg Yàlla, loolu man gisuma fa njariñ boobu ci débat boobu. Pourquoi? Parce que boo demee ba naan Ousmane Sonko ak nguuram dañoo mën a solo. Waaw, moo lay won ne kon wax dëgg Yàlla ñii moom seeni mbir doy na waar quoi. Parce que ay solo bu ñu nee bay solo, parce que Macky Sall, yow fan la daan solo? Macky Sall ci ñi xam moom ak ay ministres yu bari, mais ay Louis Vuitton lañ doon solo, di sol ay veste yoo xam da leen doon coûter ay 6 millions CFA, 5 millions CFA, 4 millions CFA. Genre veste yooyu lañ daan sol. Ñoom complexe lañ woon, parce que ñoom dañoo jàppoon ne veste bu ñu sol dafa war a jógee France. Ñun ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, kenn gis ñu jënd veste yu cher noonu. Kenn gisul président Bassirou Diomaye di ko def, kenn gisul Ousmane Sonko di ko def. Dem na ko ay tailleuru Sénégal ñoo koy ñëwal. Benn veste Macky Sall, yére yi Ousmane Sonko di sol wala Diomaye wala Dame Mbodj wala keneen, yére yi ñuy sol, benn veste Macky Sall man nga mën na li muy jar, man mën naa cee am lu mat 50 mbubb, 50 laa la wax ci benn veste Macky Sall. Léegi ñoom ñu taxaw naan non, yére yi nii sol, yére yi nii sol. Alors que yére yi nii sol, dem jël ab tailleur sénégalais mu ñëwal la, nga fay ko benn 30 000 wala 40 000 wala 50 000. Ñaata yére nga ci mën a am te mataloo ko sax 500 000? Macky Sall benn veste moo daan jar 4 millions, 5 millions, 6 millions. Parce que Louis Vuitton lañ doon solo. Loolu moom donc nañ arrêté. Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, xam ne loolu moom waxi kasaw kasaw la, ay waxu yére yi nii sol ak wax nga na nekk ab président de la République wala ab ministre wala ab premier ministre. Wax dëgg Yàlla nag, loo sol wër laa tëna loo sol. Et puis li ngay sol ci réew mi lañ koy ñawe. Ñu bay ko ay costume africain nga xam ni saa wax dëgg Yàlla caméraman yi sax ngi ciy sol. Ñuy léegi lu tax muy sol ay yére, ñu ni yére yi muy sol daa bari. Non, xam nga, il faut ñu respecter ñu.
Maintenant, gis nga le rapport d'exécution budgétaire.
Oui, dañu violer la loi.
Mais violer la loi par rapport à quoi? C'est-à-dire que qu'il y ait du retard, non, xam nga ñun lan, mais Macky Sall da daan toog 2 ans du ko présenter.
Oui, mais parce que teguwul ci dëgg.
Waaw, mais dama lay expliquer, ñun tooguñu 2 ans.
En tant que légaliste, oui.
C'est le dernier trimestre de 2024 et le premier trimestre de 2025. Ñaar yooyu kese la. Léegi loolu da lundi, incha Allah.
Dana leer.
Le ministre des Finances dina ko présenter, mu jeex. Te nit ñi dinañ gis ni. Yàlla xam na ko. Xam nga ñun lu ñu wuteeg ñoom mooy ñun li ñuy dox ci transparence la ñuy dox. Gis nga, su ma la joxee sama exemple, man fii SOGIP, léegi xam nga lu ñu imposé: à la fin du trimestre, tak la semaine suivante da ngay présenter, da ngay dem conseil d'administration. Te ñu ngi koy respecté parce que ñun ci transparence la ñuy dox. Loolu mosul am ci nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall dañ doon toog sax ngay gis ab société boo mën a toog un an de dem conseil d'administration. Mais ñun fii dañu ko imposer. C'est le premier ministre Ousmane Sonko, mën naa la génneel correspondance.
Moo ne à la fin de chaque
Courrier confidentiel la ñëwee fii sama bureau man. Tous les DG l'ont reçu, tous les ministres l'ont reçu. Courrier confidentiel envoyé par le premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne ñu ñun suñu bopp sax dañ ko doon wax ne ko mais à la fin du trimestre nan ñu may sax benn semaine pour mu ni bu jeexee rek ayo la da ngeen di programme la semaine suivante le conseil d'administration. Man biñ ma ko bindee jox ma ko fi ma toog daane ah lii te wax dëgg Yàlla diis na de. Te loolooy l'État, c'est l'ensemble des structures de l'État. C'est le secteur parapublic. Ñun ñoo yore budget yi. Budget bi ngeen di dégg. Mais ñun la.
Yéen a koy exécuté.
Waaw, ñun ñooy exécuté, ñun ñoo nekk le niveau opérationnel. Donc tout est dans la transparence actuellement. Loolu moo fi am. Ñun ci lu leer la ñuy dox. Donc le conseil d'administration ñëw toog, nga présenter donc les comptes, lépp leer, ñu xam ne yow mii xaalis bi la dénk ak li nga dugal ak et cetera, lu ci ne xam nañ fu mu dugg, mu leer. Te le premier ministre Ousmane Sonko xam lu mu wax ci lettre bi? DG bu ko deful, na conseil d'administration bi bind immédiatement le président de la République pour des sanctions. Te sanction DG moom xam nga ko.
Wàcceel.
Di lay wàcc. Donc pour woon la ni kenn mënul def leneen lu dul loolu. Kii def loolu nag, correspondance mel noonu de man fekk ma ko fii SOGIP. Correspondance, xam naa ne document SOGIP yëpp ci samay prédécesseur xool naa ko yëpp. Correspondance bu mel noonu, le premier ministre bind les DG pour que ñu ba ñu respecter Strictement trimestre bu ci nekk nga def conseil d'administration ba noppi bind les présidents de conseil d'administration aussi ni leen buñ bu ko DG bi respecté wul, Bindal président de la République Waaw, léegi nag yow loolu rek won na ni ñii wax dëgg Yàlla wuute nañ ak li fi daal.
3 mois. Nga bind président. pour des sanctions. Da nga bëgg a dalal xelu Birahim Seck mu ngi doon ni altine Cheikh Diba bis bu ko fësalee daañu duñ ci am luñ ciy wax.
Dama ne la xam nga lu ma gëm.
Même waa APR ñu ngi leen di xaar ni bis bu génnee ñoom it dañ ci am input.
Dama ne Dama ne. Non, ñun dañ koy génnee. Dama lay wan la, xam nga tamit gis nga ONG yi, Birahim nag wax dëgg Yàlla je le respecte beaucoup. C'est pas parce que li may bëgg a wax ni moom laa ko jëmale. Gis nga réew mi, xam lu fi nekk, ONG yu bëri c'est des ONG en quête de pitance.
Eh?
Maanaam pepp la ñuy wër.
Eh?
Xamul leen intéressé ku leen financé. Xaalis biy jóge bitim réew ñu koy financé ONG yi, man jàpp naa ne loolu lu ñu war a auditer la. Gis nga ni ñuy exiger ñun tamit ñu auditer les finances publiques, voilà, et cetera. Noonu la ñu war a auditer ONG yu bëri yoo xam ne xaalis bi ñuy am xaalis bu leerul la, xaalis boo xam si lañ ca diggee ba jot ko dëppoowul ak suñuy réalité socioculturelle, dëppoowul ak suñuy diine. Ah, li may wax nii lu garaaw la. Est-ce que dégg nga li ma wax? Ma waxaat ko.
Lu garaaw la kay.
Ah, li may wax mais kenn du ko dindi.
Ci ONG.
Man samay wax. Man Dame Mbodj.
Ci société civile.
Demal la société civile u Sénégal bi, société civile la boo xam ne capter ay financement rek moo leen ñor. Ñëpp ci ñoom capter ay financement kese moo leen ñor, leneen ñoru leen.
Pour def seen activité.
Mais non, pour def seen activité la mais financement yi ci bari, yow xam nga àdduna bi ni muy doxee.
Yoo xam dafa jëm ci la